Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wassalaamu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa asxaabihi ajmain. Allahumma allimna ma yanfacuna wanfacna bima allamtana wa zidna cilman ya arxama arrahimin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Majmuata wa qul jaa alxaqu wa zahaqa albaatilu inna albaatila kaana zahuqa. Ñi ngi ziyaara, ñëwaat nañu ci suñu jotaayu tafsirul Qur'aan al karim min surati Maryam. Ñu commencé nag, ñi war a commencé tey ci suratu Maryam, ci qissatu Maryam ci boppam, di aayab 16, fi Yàlla di waxe: wadkur fil kitaabi Maryam id intabadat min ahliha makanan sharqiya. Yàlla subhanahu wa taala daf ñuy nettali Maryam. Maryam alayha salaam, moom ak juddoom Yàlla wax nañu ci suuratu Al Imran. Yàlla ni: id qaalat imraatu Imrana rabbi inni nadartu laka ma fi batni muharrara fataqabbal minni innaka anta as-sami'u al-alim. Falamma wada'atha qaalat rabbi inni wada'tuha untha wallahu a'lamu bima wada'at wa laysa adh-dhakaru kal-untha wa inni sammaytuha Maryam wa inni u'iiduha bika wa dhurriyyataha min ash-shaytaani ar-rajiim. Yàlla nee na fataqabbalaha rabbuha biqabulin hasan wa anbataha nabatan hasanan wa kaffalaha Zakariya kullama daxala alayha Zakariya almihraba wajada indaha rizqa qaala ya Maryamu anna laki haadha qaalat huwa min indillah inna Allaha yarzuqu man yashaa'u bighayri hisaab. Kon loolu moo aju ci gane àddina sayyidatuna Maryam, soxna si Imran. Kon Maryam doomu Imran. Imran papay Maryam nag bokkul ak Imran papay Moussa alayhi salaam. Imran papay Maryam bokkul ak Imran papay Moussa. Maryam mi ngi bokk ci sëti yonent Yàlla Daawud. Maryam ci sulaalat, ci nasli yonent Yàlla Daawud la bokk. Wax naa ci jotaay be ma ni Maryam moom ak Yaxya seen ñaari yaay yi ay mag ak rakk lañ, seen ñaari yaay yi ak ay mag ak rakk lañ. Kon Zakariya alayhi salaam moom mooy ki yar Maryam. Bi nga xamee ni yaayu Maryam, bi Maryam bi mu ko nekkee jigéen wérul ci Maryam, dafa ni dafa am benn nizar daan ni li kii ma ki nekk sama doom, ki nekk ci man mii daal, sama doom ji bu juddoo dama koy def mu nekk rek ma jagleel ko Baytul Maqdis, mu nekk fa, màgge fa, yaroo fa, màgge fa, di liggéeyal Baytul Maqdis yëpp, nekk xaadimul masjid, nga xam ne dama koy may jàkka ji. Léegi far nag ba mu juddoo mu nekk muy jigéen. Léegi nag Maryam yaayam nag ñëw na ci israiliyaat daan ni yaayam ñëw na ci israiliyaat ni Xannatu la tudd. Ñëw na ci israiliyaat ni Xannatu la tudd. Léegi bi nga xamee ni moom gane na àddina, yaay ji daan ni Yàlla ni falamma wadaatha qaalat rabbi inni wada'tuha untha. Ah, man de la ma nidaroon daal mooy bu ma amee sama doom ji bu juddoo ma jagleel ko Baytul Maqdis. Waaye de bi ma ko bi moom daal maanaam wasin naa ko, waaye wasin naa ko muy lan? Muy jigéen. Maanaam ñëw na, waaye bi mu ñëwee de jigéen la. Inni wada'tuha untha wallahu a'lamu bima wada'at wa laysa zakaru kal untha. Loolu lépp waxu soxna si la. Maanaam bi mu ne rabbi inni wada'tuha untha, loolu nag Dafa am lum ko jagleele, maanaam lu mu jekkale wax ji. Ndaxte boo ne Yàlla, ah, sama borom, man de kii day am naa ko muy jigéen de, kan ngay xibaar loolu? Du Yàlla, Yàlla nga koy wax, Yàlla la gën a xam foofu loolu. Moo tax soxna si daa di dabaatal waxtu, daa ni wallahu a'lamu bima wadaat wa laysa dhakaru kal untha. Ah, góor de, góor laa bëggoon nag, waaye góor de bokkul ak jigéen. Ci maanaam la ma ci nazaroon mu nekk ci jàkka ja, loolu góor laa ci nazaroon, góor daal laa bëggoon. Waaye comme nag jigéen la, ah, jigéen la, jigéen bokkul ak góor, ndaxte jigéen dafay am jigéen yi muy aaday jigéen bokkul ak aaday góor. Wa laysa dhakaru kal untha. Mu ni wa inni sammaytuha Maryam wa inni u'iiduha bika wa dhurriyataha min ash-shaytaani rajim. Kon léegi Maryam yaayam moom moo ko jëkk a ñaanal, yaayam moo ko jëkk a ñaanal ni wa inni sammaytuha Maryam. Ñëw na ci xadiisu Abi Hurayra, ñu ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ni ma min nafsin mawludin yuladu illa walshaytaanu yanaalu minhu tilka taanata wa laha yastahillu assabiyu. Nee na illa ma kaana min Maryam ibnati Imran. Lu tax? Fa innaha lamma wada'atha qaalat rabbi inni u'iiduha bika wa dhurriyataha min ash-shaytaani rajim. Léegi Yonent bi nee na fa duriba duunaha xijaabun fa tu'ina fiihi. Subhaanallah. Kon Maryam moo tax nit ki bu amee, bu ko Yàlla mayee doom, bu juddoo rek ci saasi, xam nga léegi da ngay dégg naa nodd ci nopp ndeyjoor, liqaam ci nopp càmmoñ. Loolu xadis ñëw na ci, wante xadis boobu xeyru saxiix, wérul, waaye maanaa bi wér na. Léegi boroom xam-xam yi ni loolu buñ ko dee jëfe nañ koy def bis bi mu juddoo, waaye bu ñu xaar ba mu am benn une semaine ñu soog a nodd ci nopp ndeyjoor bi. Lu tax? Ndaxte dañoo bëgg turu Yàlla jiitu ci nopp bi. Comme nag turu Yàlla nga bëgg mu jiitu ci nopp bi, kon nag jëkkal seytaane ci turu, maanaam jëkkal seytaane, maanaam jëkkal na turu Yàlla njëkk seytaane ci nopp bi. Kon nodd beeg liqaam bi na def bi muy soog a judd saa si. Am maa nag rey xar beeg tudd bi mën nga ko def gannaaw ba mu amee 7 fan, maanaam juróom-ñaareelu fan bi. Moo tax dafa judd rek mu ne wa inni sammaytuha Maryam wa inni u'iiduha bika wa dhurriyataha min ash-shaytaani rajim. Moo tax Yonent bi dafa ni sallallahu alayhi wa sallam, xadis bi ñu wax sànq, amul kenn kuy juddu lu dul lu seytaane am na jam gum lay jam tuuti rek. Seytaane am na lu mu lay genre coqtaan bu mu lay def, lu muy jam ci yaram wi. Bu ko defee mu ni moo tax Yonent bi ni walaha yastahillu sabyu. Moo tax gisoo ku judd rek commencé jooy, judd rek commencé jooy. Léegi jooy boobu seytaane moo koy def, moo am lu muy def ci liir bi muy jooy. Yonent bi nee na illa ma kaana min Maryama ibnati Imran, lu dul la nga xam ne moo am ca Maryam ibnati Imran, moom loolu seytaane defu ko. Ba ko yaayam wasine daani inni u'iiduha bika wa dhurriyataha min ash-shaytaani rajim. Ci saasi Yonent bi nee na fa duriba duunaha xijaab fa tu'ina fiihi. Diggante Maryam ak seytaane Yàlla ci def benn barrage. Moo tax seytaane ba muy jam ci barrage bi la jëm, jëmul Maryam. Ci barrage bi la jëm, jëmul Maryam. Lu tax? Ndax Yàlla dafa nangu ñaanu yaayu Maryam. Moo tax Yàlla ni fa taqabbalaha rabbuha bi qabulin xasan wa anbataha nabatan xasan. Wa anbataha nabatan xasan mooy kan? Mooy Yaxya, mooy Isa ibnu Maryam. Léegi nag mu ni nag damay mottali sama nidar, sama yéene, daal di jël xale bi li mu nekk nekk jigéen, yóbbu ko Baytul Maqdis.
Bayt Maqdis mu am ñu fa nekk, ña nekk ñi nga xam ñooy magi jàkka ja. Zakariya ma nga fa. Léegi ñu ni nan lañ koy léegi, kan moo kenn ku nekk jàpp ni yaa koy yor. Ñu ni kon nag léegi nan def li ñuy wax bantale, nañ bantale, kenn ku nekk na sànni sa bant, ku sa bant génn rek yow yaay kii yor Mariam. Bantu Zakariya daa di génn, kon moom moo yor Mariam. Moo tax Yàlla wa kaffalaha Zakariya. Moo tax Zakariya bi Mariam nekk Bayt Maqdis, Mariam ay mu'jizaat, ay karamaat laay wax, mu'jizaat yonent koy am, ay karamaat di ko ñëwal. Est-ce que Mariam yonent la? Déedéet. Donte am na wax ju daif jiddan, ñu ni innaha nabiyatun wa laysat bi nabiya. Mariam siddiqa la waaye du nabiya. Yàlla nee na yonent bi ni ko wa ma arsalna qablaka illa rijalan nuuxi ilayhim, wa ma arsalna qablaka illa rijal. Ay rijal la Yàlla yónni, wante musta yónni jigéen. Wante Mariam siddiqa la. As siddiqa mooy daraja bi nga xam ni après yonent moo nekk suufu yonent. Léegi heure bu Zakaria duggee rek fekk fa ay ñam, fekk fa lu bare bare bare. Léegi nag Yàlla ni kullama daxala alayha Zakariya almihraba wajada indaha rizqan. Qaala ya Maryam, fekk fa ay fawaaki, ay ñam, ay furi yu neex. Mu ne ko ya Maryam anna laki hada, foo jëlee li? Qaalat huwa min indillah. Loolu moom qaalat huwa min indillah, kooku ci Yàlla la jóge. Inna Allaha yarzuqu man yashaa'u bi gayri xisaab. Foofu nag Yàlla ne hunaalika daa Zakariya rabbahu. Foofu nag moo tax léegi lan moo ñu wan ni, parce que nettal nañ léegi ñu ni pour maanaam pour Mariam yi kan moo koy jël ci ñoom, foog dañuy sànni bant, dañuy bantale, kenn ku ne sànni bant, ku sa bant génn yow yaay ki nga xam ni yow yaay yor Mariam. Est-ce que loolu xissa boobu est-ce que dëgg la? Waaw, dëgg la. Lan moo ñëwoon ni dëgg la? Est-ce que Yàlla tudd na ko ci commencement bi? Ñu ni Yàlla tudd ko ci commencement bi, waaye ba muy jeex ma nga naan yonent bi ni ko zalika min anba'il ghaybi nuuxiihi ilayka wa ma kunta ladayhim id yulquuna aqlaamahum. Ah, kon sànni bant amoon na. Id yulquuna aqlaamahum ayyuhum yakfulu Maryam wa ma kunta ladayhim id yaxtasimuun. Kon léegi werante doon na am, kenn ku nekk ni man maa ko yor. Kon léegi qissa boobu lu am la, ndax Alquran dëggal na ko. Maryam moomu nag la Yàlla di nettaliwaat xeetu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ci di nettali yonent bi pour yonent bi jottali ñu ko. Yàlla ni wadkur fil kitaabi Maryam, wadkur fil kitaabi, tuddal fil kitaabi ci Alquran ji, fil kitaabi ay fil Quran, fil kitaabi ay fil Quran al karim. Maryam, tudd qissatu Maryam. Kañ commencé nag? Id intabadat min ahliha makanan sharqiyan. Maanaam id ba nga xamee ni intabadat, intabadat maanaam sànneeku na, beru na, sori na. Xam nga intabadat, xam nga Yàlla newul tabaadat, waaye dafa ni intabadat pour wax ni maanaam beru na, sori na lool, dafa dem ba sànneeku lool, sori lool. Min ahliha, bàyyi fa ay mbokkam, dem fan makaanan sharqiyan, maanaam place boo xam ne ma nga ca kojug penku waa kër, waa penku seen waa kër, maanaam seen waa kër, ñoom seen waa kër, kër ga la ko la féete penku, sori lool. Foofa la Mariam beru nekk fa rek, foofa la nekk di jaamu Yàlla subhanahu wa taala. Id intabadat min ahliha makanan sharqiyan. Léegi foofu nag Yàlla ni fattaxadat min dunihim xijaaban. Léegi nag Mariam daa di def benn loo xam ni barrage luy wa, maanaam pour bañ ñu gis ko fam nekk, nekk fa di jaamu boroomam subhanahu wa taala. Maanaam Benn protège, xijaaban, sitre boo xam ni moo dox digganteem ak waa këram. Non seulement sori na, waaye mu nekk foo xam ni du nekkul koy gis, même boo doxee ba sori doo gis fam nekk. Foofa nag Maryam ne fa, Yàlla nee na fam nekkoon di jaamu Yàlla, jaamukatu Yàlla la bu mag. Yàlla nee na: wa Maryama ibnata Imran allati axsanat farjaha fa nafaxna fihi min ruuxina wa saddaqat bi kalimaati rabbiha wa kutubihi wa kaanat min alqaanitin. Ku daan ixlaas la, ku mën a ixlaas. Léegi Yàlla nee na: fa arsalna ilayha ruuxana. Fa arsalna, Yàlla ne ñu yabal, ilayha ci Maryam, ruuxana. Ruuxana, ruux googu am nañu ni ruuxana Jibril la alayhi salaam, am nañu ni ruuxana, ruux gi Isa ibnu Maryam la. Kon bu boobaa mooy ëmb gim ko ëmb, mooy ëmb gim ko ëmb. Léegi li nga xam ne moo feeñ ci aaya bi mooy Jibril alayhi salaam. Maanaam aaya bi, zahirul aaya mooy Jibril alayhi salaam la Yàlla yabal ca Maryam. Waaye ba mu demee nag, Jibril indiwul melokaanam. Jibril nit du ko gis melokaanam, yonent bi rek moo gis melokaanam bi ko Yàlla binde ci melo, maanaam melokaanam bi nga xam moom la ko Yàlla binde ñaari yoon, benn bi ci kaw suuf si, beneen bi fële ca sidra muntaha. Moom la Yàlla wa laqad ra'aahu nazlatan uxra inda sidratil muntaha. Nazla uxra maanaam bi maanaam marratan uxra ca sidratil muntaha. Comme bu ko defee ñu jàppe ko, ñu xamee ko noonu. Léegi nag Yàlla yónni Jibril ruuxana, ndaxte ar ruux dafay firi Jibril léeg-léeg. Fa tamathala laha, fa tamathala mu nataalu, laha di ñeel Maryam, basharan ab nit, sawiyan. Xam nga, maanaam nit bu yamoo, nit koo xam ni boo ko gisee dooni mukk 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 kii kat maanaam nit kii dafa rax wala yu mel noonu. Basharan sawiyan, nit ku rafet jëmm, nit ku rafet jëmm. Boo gisee nit ku rafet jëmm, nit ku mignon, li naan ku mignon, ni ñu koy xeet sax, nit ku rafet daal. Xasanal rajulan xasanal suura, xasanal xalq, xasanal xilqa. Léegi nag mu gis ko, mu dem fa. Xam nga tamit jékk ba yàgg rek dal di gis ku góor ku rafet fekk la ci place boo xam ni kenn yow waxoo kenn yaa ngi fi. Non seulement sa diggante ñoom nga def benn barrage boo xam ne kenn du la gis, ngay jaamu Yàlla, jékk ba yàgg rek ak góor ñi cëpp. Ah, foofu nag mu daan ni Maryam daan ni: inni a'udhu birrahmani minka in kunta taqiyan. Léegi foofu Maryam daan ni: inni a'udhu birrahmani minka. Yàlla daan ni nekk daan ni qaalat Maryam, ay qaalat Maryam, Maryam daan ni: inni a'udhu birrahmani minka in kunta taqiya. Maanaam inni a'udhu, baatu a'udhu maanaam altaji'u wa a'tasimu, altaji'u billahi wa a'tasimu, maanaam a'tasimu billahi wa altaji'u bihi, maanaam maa ngi wéeru ci Yàlla, di maanaam muslu ci Yàlla, maanaam di sàkku Yàlla pour musal ma, birrahmaani, Yàlla mi nga xam ne mooy arrahman, mu musal ma minka ci yow, yow mii ñëw xamuma la, ndaxte malaaka bu ñëwee ci nit, ci ñëw jëmmi nit, nit ka bu ci xamul dara danaan nit la rek. Xëy na yonente bi sallallahu alayhi wa ala alihi wa sallam moom bu gisee Jibril dana xam ne kii Jibril la, Donte sax Jibril day ñëw ci lu baree bari ci jëmmi nit, waaye bu ñëwee ci jëmmi nit dana xam ni kii Jibril la. Wante ku dul yonent bi moom doo yonent bi, waxumaak nag koo xam ne doo ab yonent. Kon Maryam xamul ki ñëw kan la, gis na ku jigéen, ku góor ku rafet rek, mu ni ko inni a'udhu birrahmani minka, man kat maa ngi muslu ci Yàlla, maa ngi ñaan Yàlla mu musal ma ci yow, in kunta, ndegam nekk nga taqiyan. Léegi nag taqi googu am na wax ju daif bu ci am, ñu ni Wahb ibn Munabbih, nga xam ni Wahb ibn Munabbih ci kàngam yi la bokk, waaye moom li muy jël ci israiliyaat dafa bari lool sax. Mooy dafa am benn waay bu tuddoon Taqi. Taqi nag nit la woon koo xam ni daf daan, maanaam nit la, du nit ku baax, benn délinquant la woon boo xam ni benn clochard boo xam ni Taqi lañ koy wax. Léegi nag Mariam dégg na Taqi te xamu ko, jékk ba yàgg rek gis ku ñu jaleñ ci kawam, mu ni a'udhu birrahmani minka in kunta taqi, yow bu fekkee yaay Taqi googu, maa ngi ñaan Yàlla mu musal ma ci yow. Loolu wax Ibnu Munabbi ñëw, waaye Ibnu Atiya maanaam yaakaar naa sax Ibnu Atiya ànd na ceeg moom, wante wax jooju dafa lompañ lool, wax jooju dafa lompañ. Léegi ndax du tafsir ilmi, tafsir boobu du tafsir ilmi, ndaxte tafsir ilmi, tafsir alquran boo koy tafsir da nga koy tafsir tafsir ilmi, maanaam alquran ci boppam, sharaful quran ak alquran ci boppam méngoowul ak muy tudd benn waay boo xam ni faajir la, donte sax Yàlla tudd na Firawna, waaye boobu daf ñu nettali Firawna mooy kan. Waaye mun ko bu dee yaay Taqi, waxe ko noonu rek, te du ni Taqi la ñu bëgg a nettali moom ci bopp mooy kan. Bu dee yaay Taqi, maa ñaan Yàlla musal ma ci yow. Léegi am ñu boroom xam-xam yoo xam dañ loolu wax jooju wérul, daif. Ñun nag beneen firi bi mooy mu ni a'udhu birrahmani minka in kunta taqiyan, maanaam bu fekkee ku ragal Yàlla nga, maanaam bu fekkee ku ragal Yàlla nga, yaa ngi dégg, maa ngi ñaan Yàlla mu musal ma ci yow. Muy mu mel ne def naan ko bu dee ku ragal Yàlla nga bul ma tooñ. Mi ngi mel ne nit ko wax na ni in kunta mu'minan fala tazlimni, bu dee yow ab jullit nga bul ma tooñ, bu dee ab jullit nga bul ma tooñ. Bi maana yanbaghi an yakuna imaanuka an yamna'aka min az-zulm, yani in kunta taqiyan yanbaghi an takuna taqwaaka maani'atan laka min az-zulm. Léegi kon in kunta taqiyan googu wax jooju moom la mufassirun yu bari gën a jublu, maanaam maa ngi muslu ci Yàlla, ñaan Yàlla mu musal ma ci yow, bu fekkente ne ragal Yàlla, ragal nga Yàlla bul ma tooñ, bu dee ragal nga Yàlla demal sa yoon. Ndaxte bu fekkente ni riwaaya bi wax ni, maanaam tafsir bi wax ni bu fekkee yow yaay Taqi mi may dégg de, maa ngi ñaan Yàlla musal ma ci yow. Waa léegi mën naa bay nekk Taqi boobu nekk benn waay bu faajir. Kon bu boobaa xusuur day am ci iltija, maanaam Mariam kon muslu gi muy muslu dafay gàtt, dafay gàtt, dafay yam rek ci Taqi googu. Waa léegi mu bu ni ko déedéet du Taqi, keneen la, mën naa am muy beneen séeréer boo xam ni ab séeréer bu fa ñëw rek, yaa ngi dégg, mën naa am koo xam du Taqi waaye ab séeréer bu fa ñëw la rek. Waaye déedéet, kon in kunta taqiyan googu maanaam bu fekkente ni yow kat ragal nga Yàlla, maa ngi ñaan Yàlla, maa ngi ñaan Yàlla mu musal ma ci yow. Bu dee ragal nga Yàlla nga bañ maa am benn, bañ maa nga bañ maa indil benn problème. Kon tafsir boobu Moo gën a nekk tafsir ilmi. Léegi nag kooka ni ko, ndeke kooka Jibril la, kooka ni ko innama ana rasulu rabbiki, innama, déedéet, li ngay wax ni yow li nga yaakaar du noonu de, li nga yaakaar déedéet, innama ana, man daal lenn dong la, mooy rasulu rabbiki, maanaam yonentuk sa boroom, sa boroom moo ma yónni. Ngir lan? Li ahaba laki, ngir ma may la, ngir ma jox la, ngir ma may la ci kattanam, xulaaman, xale, zakiyan, maanaam xale bu sell, bu set, bu baax, xale bu kawe daraja, xale bu set wecc ci ay bàkkaar. Léegi nag li ahaba laki, Jibril, ngir ma may la mooy ngir ma indil la jox la, ngir ma indil la jox la comme ni ma ko Yàlla sante. Moo tax ndeysaan ñu bari ñoo xam ne seytaane seen mooy seen ilimaan, nee nañ kon kay doom ji Jibril la. Subhaanallahi wa taala amma yaquluna uluwan kabira. Xaasha, xaasha Jibril min dalik. Aslan malaaka amul sax, malaaka bànneex jigéen, bànneexu doomu aadama amul ci malaaka, bànneexu doomu aadama amul ci malaaka, amul ci malaaka. Jibril mën naa ñëw jël la yow ku jigéen ki, Jibril mën naa laa yëkkati teg ne du xàmmee ndax góor la yëkkati wala jigéen la yëkkati. Kon loolu nañ ci bàyyi xel bu baax a baax. Li ahaba laki gulaaman zakiyan, Warsh danaan li yahaba laki, li yahaba laki gulaaman zakiyan. Warsh rek moo jàng ni li yahaba laki, a bi da koy def ya. Qaala rabbi anna yakunu li gulaam. Waaw, léegi laaj bi fii sax léegi yow ci suuratu Ali Imran am na ay lamasaat bayaan yoo xam ni ay gendik yoo xam ni dañ ci bàyyi xel. Ci suuratu Ali Imran Yàlla dafa ni id qaalat almalaikatu ya Maryamu inna Allaha yubashiruki bi kalimatin minhu. Malaika la wax, jam'u malaika, malaaka yi nee nañu. Suuratu Maryam ke benn dong la wax, te yónnee, te benn yónnee dong moo am, maanaam benn xew-xew la, maanaam benn yónnee moo am, te benn yónnee googu léeg-léeg Yàlla ni malaaka yi, Yàlla yónni malaaka yi. Léeg-léeg ci suuratu Maryam Yàlla ni rasulan yónni, fa arsalna ilay ruuxana, kenn dong benn, te mooy Jibril. Jibril ni inna qaala innama ana rasulu, kon Jibril àndul ak kenn. Ci suuratu Ali Imran nag malaaka, ay malaaka la Yàlla wax. Léegi nan la ñuy boole ñaar yooyu? Moo tax Alquranul Karim bokk na ci usulu tafsir mooy maarifatu ma zahiruhu taarud, maarifatu ma zahiruhu at-taarud, mooy xam li nga xam ni ci maanaam xam nan ngay aljamcu bayna ma yuhimu at-taarud min al ayat, ayat yi nga xam ni ci gis-gis da ngay day mel ne ñaari aay yi kat dañoo am contradiction te soree na ñoom loolu. Ñaari aay yu mën a ànd lañ, da ngay déglu rek ñu leeralal la ko. Xam nga léeg-léeg da ngay maanaam léeg-léeg dafa am lu naan ismul jins. Xam nga al malaika moo gën a malaaka, malaika mën nañ cee jublu benn, mën nañ cee jublu ñaar, mën nañ cee jublu ay ismul jins, jins maanaam jins malaika, al malaika jins, léeg-léeg ñu jublu jins. Maanaam ci misaal ci wolof boo nee ah diw dey policiers yi fekk nañ ko këram jël ko, te pourtant kenn dong moo dem jël ko yóbbu. Ñu ne ah xam nga diw jël nañ ko yóbbu nañ ko, yóbbu na te ah dugal nañ ko prison de, moom daal policiers yi ñoo ko fekk këram bi muy toog bay bëgg a ndékki ñu jël ko yóbbu, te kenn nit moo ñëw jël ko yóbbu. Léegi loolu nett benn nettali bi ñu la diw daal ah diw mi ngi ci kaso bi de jël nañ ko. Waaw moom daal Diw moo yónni, diw moo yónni, moo yónni Ibrahima Ndiaye mu dem fekk ko këram jël ko yóbbu. Xam nga riwaay bu njëkk bi dañ la te ñaar yëpp mën a nekk. Police yi wala gendarme yi fekk nañ këram jël ko, te benn gendarme la. Gendarme yi fekk nañ ko jël ko, benn gendarme la. Kon ismul jins lañ jublu. Moo tax boo seetloo aayaat yi nga xam ne moo nekk sourate Mariam, sourate Ali Imran, lafz buñ ci wax rek a'ammu mimma fi surati Mariam. Boo seetloo dañ xool benn par benn. Mu ni ko in kon xam nga kon léegi leer na. Id qaalat al malaikatu ak id qa ya Maryamu inna Allaha yubashiruka bi kalimatin min, ak tamit fa arsalna ilayha ruuxana fatamassala laha basharan sawiyan qaala inni a'uudu birrahmani minka in kunta taqiyan qaala innama ana rasulu rabbik. Kooku leer na. Bii dafa ni ismul jins la itlaaq ci surat Al Imran. Fii mu wax préciser ki ñu yónni kan la, mooy Jibril. Léegi ngir ma may la xulaaman, Mariam ni anna yakunu li xulaam. Qaalat mu ni anna yakunu li xulaam. Ci Ali Imran mu ni anna yakunu li walad. Kan lan kon lan mooy farq bayna xulaam ak walad? Ñu ni al waladu a'ammu min al xulaam. Al walad moo gën a généraliser xulaam. Xam nga walad dañ ko wax ku góor ku jigéen yëpp, dañ ko wax tamit, dañ ko wax mbooloo, dañ ko wax kenn. Yàlla nee na yuusikum allahu fi awlaadikum, yuusikum allahu fi awlaadikum. Xam nga walad dañ ko wax ku góor, dañ ko wax góor ak jigéen. Léegi nag ñu daal di teg Yonent bi nee na ana sayyidu waladi Adam. Est-ce que góor ñi rek la? Ana sayyidu waladi Adam. Dama lay laaj Jibril, est-ce que góor ñi rek la wala góor ak jigéen? Góor ak jigéen ñëpp la ci jublu. Fi Yàlla ni yuusikum allahu fi awlaadikum, Yàlla mi ngi leen dénkat ci seen doom yi. Kooku doom góor ak jigéen la wala jigéen rek wala góor rek? Li wér mooy góor ak jigéen. Lan mooy teg ni góor ak jigéen? Ndax Yàlla nee na commencé di séddal daan li zakari mithlu haddil unsayayni. Kon fii awlaadikum, kon az zakar wal untha day dugg ci awlaad. Moo tax ci Ali Imran, Ali Imran ci Mariam, Mariam dafa ni li ahaba gulaaman zakiyan qaala anna yakun li gulaam. Comme dafa ni gulaam, mu ni gulaam. Léegi nas uslubul Quran, al Quran ni mu nasoo balaaxa, balaaxatan dafa am lu nan muraaxaatu nadir, muraaxaatu an nadir, muraaxaatu nadir. Comme nee na li ahabal gulaaman, Mariam ni anna yakun li gulaam. Ndax lu tax Mariam ni anna yakun li gulaam? Ndaxte Jibril gulaam la wax, mu ne anna yakun li gulaam. Day sàmmonteeg baat, sàmmonteeg baat, sàmmonteeg moroomu baat ci balaaxa, mooy muraatu nazir. Alquran lépp balaaxa la. Loolu dafa bokk ci fasaaxa, bokk ci jamaalul uslub. Anna yakun li gulaam. Beneen bi mooy ci Ali Imran da ngay dégg ni Mariam ni qaalat rabbi anna yakunu lii walad. Rabbi ci suut Mariam amul rabbi, dafa ni anna qaalat mubasharatan anna yakunu lii gulaam. Kon léegi ci Ali Imran dafa ni rabbi, ci suut Mariam amul waxul rabbi, te benn xew-xew bi la foofu. Ndaxte ci Ali Imran bi mu nee rabbi, wax ji diggante Mariam la ak boroomam. Lu tax? Ndax malaaka yi dafa ni dañ ni inna Allaha yubashiruki bi kalimatin minhu. Kon léegi inna Allaha yubashiruki, bishaara bi kon ci kon léegi dafa mel ne kon Yàllaay wax, Yàllaay wax ak Mariam. Mariam daal di bàyyi malaaka yi fee, wax ak Yàlla directement, daal ni rabbi, yow sama borom, anna yakunu lii walad. Te foofu walad la wax. Lu tax mu ni walad? Parce que nee naa walad, nee naa bi nekk ci ayat Ala Imran moo gën a nekk umum. Boo seetloo Id qaalatil malaikatu moo gën a nekk umum jins, moo gën a généralisé. Naka noonu anna yakunu lii walad, walad moo gën a généralisé xulaam. Xam nga xulaam moom mënut a nekk ku jigéen. Xulaam bu ñu ko waxee rek jeex na, mooy kenn ku góor, benn xale bu góor. Boo nee walad nag, walad moo gën a généralisé. Walad mën nañ ci, mën naa nekk jamu, mën naa nekk góor ak jigéen, mën naa nekk lu bari. Kon léegi dañoo sàmmonte yi ci Al Imran. Malaaka yi dañuy, malaaka yi, malaaka ñoo wax Mariam ni anna yakun lii walad. Lu tax? Parce que lu tax Mariam anna yakun lii walad? Parce que malaaka yi newuñu ko inna Allaha yubashiruki bi gulaam de ci Al Imran. Dañu ko inna Allaha yubashiruki bi kalimatin minhu. Kalima boobu nag mooy mawlud. Léegi nag waxuñu ko góor, waxuñu ko jigéen. Mu wax li nga xam ne moo gën a généraliser, mu ni anna yakun lii walad, nan lay amee doom? Xam nga foofu ne anna yakun lii xulaam, parce que siyaaqu wax ji tudduñu xulaam, tudduñu xulaam, waxuñu ko ban, dañ ni an, dañ ni ko bi kalima. Kalima boobu nag généralisé na, mën naa nekk am la, am zakar untha, mën naa nekk lu ne. En tout cas looy jur la. Moom it mu ni anna yakunu lii walad, kon foofu walad dong moo fay jekk, du mën a wax xulaam foofu. Yaakaar naa yéen a ngi ko comprendre bu baax. Waaye boo seetloo ci Mariam, lu tax amul rabbi anna yakunu lii xulaam? Dafa ne qaalat mubasharatan anna yakunu lii xulaam. Warsh danan qaalatan ne yakunu lii xulaam, ndaxte xitaab bi dafa ne diggante Mariam ak Jibril. Jibril dafa ni innama ana rasulu rabbiki li ahaba laki. Kon Jibril moom moo koy jox directement, kon Jibril moo koy jox mbir mi. Kon Yàlla jox na ko Jibril, kon Jibril moo koy jox léegi. Kon Mariam jërul mu naan rabbi, ndaxte Jibril lay waxal. Moo tax Mariam wax ko mubasharatan, jërul mu naan ko yaa Jibril, Jibril la ngi di wax ak moom. Mariam ni ko qaalat, Yàlla ni qaal anna yakunu lii xulaam, ndax xulaam la Jibril wax, mun ko anna yakunu lii xulaam, muraatu nadir. Léegi bi ko Jibril waxee ni innama ana rasulu rabbiki li ahaba laki xulaaman zakiya, qaalat anna yakunu lii xulaam. Qaalat Maryam ni waaw man anna yakunu lii, nan lay mën a amee, anna yakunu, nan lay mën a nekke lii di ma ñeel xulaamun xale gone, nan lay mën a nekke, walam yamsasni, te jotewul ak man, basharun jëkkër, basharun jëkkër, bul ni basharun nit rek, bul ni nit, déedéet. Maanaam foofu jëkk bi nikaax, basharun maanaam jëkkër, nan lay mën a amee doom te awma jëkkër, te jëkkër jotewul ak man? Doo ko firee te doomu aadama jotewul ak man. Kon day mel ne kon Mariam ma nga woon foofa rek. Yaa ngi dégg, bu doomu aadama jote woon ak moom dana am, déedéet. Wala li moo tax bi Mariam ne anna yakunu lii xulaamun walam yamsasni bashar, te doomu aadama jotewul ak man, foofu Mariam daal di dabaatal wax ji, daal ni walam aku baxiyan. Ah, déglu nag de, li ma ci jublu bashar laa ci jublu de. Walam aku, te nekkuma, te duma mës a nekk, baxiyan. Al baxiyu mooy ni ñu koy tuddee sax ci français, prostituée, yaakaar naa prostituée lañ koy wax. Nekkuma baxiyan njaalookat de, maanaam nekkuma kuy toog rek di say góor ñi, déedéet, nekkuma njaalookat de. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mahru baxi, mahru baxiyin daf koy tey. Bokk na ci alal yi gën a araam mooy alal joo xam ni njaalookat moo di moo alal joo xam dañ koo faggoo ci def naka sul noonu ci njaaloo. Mu ne ko léegi nag boo seetoo même sax waxul walam akun, nuun gi sax amu ci, walam aku, Walam aku baxiyan, maanaam lu gën a néew ak lu gën, maanaam muqaddimaat lu gën a néew njaaloo sax defuma ko. Lu gën a néew, xam nga newoon naa fee ma ni ziyaadatul mabna dalilun ala ziyaadatil maana. Xam nga yakun, xam nga boo ne yakun, lam akun ak lam aku, lam mooy seen farq? Xam nga lam akun mooy kaamil, maanaam lu lépp nekkuma njaaloo kat plein, nekkuma ko. Lam aku nun gi sax amu ci, maanaam lu gën a néew loolu sax, xool bu araam sax du ma ko def, maanaam xool bu araam sax du ma ko def. Walam aku baxiyan, duma te duma njaaloo. Bu boobaa ba Jibril day ñëw laaj ma, Jibril Jóob attan na ma laaj ni waaw imam, ci suurat Ali Imran amul walam aku baxiyan, dafa ne rek walam yamsas anna yakunu lii waladun walam yamsasni bashar, mu jeex. Lu tax kon na mu waxe, na mu dawe fële ci suuratu Maryam, nam dawe set wecc, daw ba dañ talu bu baax a baax, soril boppam, setal boppam ba mu set wecc ci muy nekk lu gën a tuuti sax njaalookat. Noonu mu ci dañtaloo, lu tax dañtaloo noonu ci suuratu Ali Imran? Ñu ni boo seetlu suuratu Ali Imran mala ay malaaka la. Wa id qaalat, maanaam lafz bi laay wax rek ci lafz bi, wa id qaalatil malaikatu. Xam nga al malaika foofu Jibril, Mariam xelam dal na, maanaam xelam dal na, ndaxte inna Allaha yubashiruka, néewul li ahaba lak, damaa ñëw pour jox la. Xam nga nit ku ñëw ni la damaa ñëw pour jox la doom, maanaam koo xam ne dafa même bu la nee malaaka la ñëw ni la damaa ñëw pour jox la doom, néewul ko ni Yàlla da mi ngi lay bëggale doom. Xam nga foofu lam aku bax yi amul, jotewul foofu dara, parce que lu tax? Parce que du diggante malaaka mi ak Mariam. Kon walam aku, parce que malaaka mi dafa ñëw nekk forme nit. Léegi nag bi Ali Imran jërul mu naan walam aku baxiyan, parce que ay malaika ismu jins, maanaam ay malaaka. Id qaal, lafz bi laay wax de, lafz bi, id qaalat malaikatu ya Mariam. Kon Mariam amul lu muy tiit, maanaam xelam dal na foofu. Ba pare wax ji malaaka yi dañ koo féetale Yàlla, daani inna Allaha yubashiruki, ñun suñu yoon néew ci. Surtout Mariam nag dani li ahabalaki, moo tax li ahabalaki foofu Mariam daani walam aku baxiyan, mu daal di am munasaba foofu. Waaye fi'lan Mariam walam aku baxiyan la wax, dafa fekk ni bu ci Ali Imran indiwuñ ko rek. Lu tax? Parce que siyaaq bi ñëw ci Ali Imran, al malaika dañ ni ko inna Allaha yubashiruki, bishaara lañ ñëw yubashiru. Kon léegi wala lam aku baxiyan amul foofu yoon, walam aku baxiyan. Xam nga niwul baxiyatan, niwul baxiyatan, niwul baxiyatan, baxiyan la wax. Ndax loolu ci jigéen rek koy def. Góor gu koy def, bu dee góor la, kooku aahir lañ koy tuddee, al aahir bu dee góor. Bu dee jigéen nag ñu ni baxi. Comme nag jigéen baxi jigéen rek lay nekk, kon koy jëru ñu indi taa. Boo nee baxi rek, parce que taa bi pour tàqale góor ak jigéen. Xam nga boo nee Muslim ak muslimatun, ndaxte Muslim jigéen dana ko nekk, góor dana ko nekk. Muslim góor da koy nekk, jigéen di ko nekk. Léegi nag ñu bëgg a tàqale góor ak jigéen bi, ñu indi taa pour waaye ne kii muslima la. Amma baxi jigéen, ci jigéen lañ ko xamee, maanaam kuy dem di joxe boppam, di njaaloo ko, di joxe boppam. Bu dee góor aahir lañ koy def. Léegi nag comme nag baatu baxi jigéen donc lañ ko, maanaam melokaanu jigéen la, kon jëru muy indi taa. Mi ngi mel xaid, alxayd, mën nga ni imraatun xaid, jëru nga indi taa. Lu tax? Ndax xayd jigéen rek moo koy def, góor du ko def. Waaw, dafa mel ne liñ jël xaw naa bari, nañ ko yemale fii tey incha allahu rabbi. Lu neex du doy, buñ toppee neex neex bi moom dafa damay ragal ni dinaa feesal seen ay mémoire ba pare jël seen ay waxtu.
Bu ngeen dee déglu, kon dañ koy yemale fii ba suba insha Allahu rabbi ñu continuer. Wallahu a'lam. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.